Ma jël la nga teg audio yi, maa la ko wax na neex. Yow ku la bëgg a tuutal, xanaa daa fekk may nelaw. Tegal audio yi. Waa ji di ma doxaan naan ma bu ma la xamoon du ma takk kii ma takk. Ma ne ko ah, yi mbaaya yi dina ah. Mu ne ma waaw. Mu ne ma yow yaay sama genre. Enregistré naa lépp. Man ku ma woo téléphone di ma doxaan, ma enregistré la. Mu ne ma bu ma la xamoon du ma takk kii, yow laa doon wër, jaar naa fu nekk pour am sa numéro, waaye Kaliphone Sall mii moo ma jox sa numéro, parce que laajte naa ñu ne ma Nabou Dash benn xarit la am mu tudd Kaliphone Sall, te mënuma laa gis fenn, mënuma laa am fenn, mënuma laa gis boîte de nuit, gisuma la ci milieu bi. Fu ma lay gisee ci Kaliphone Sall. Kaliphone Sall mii moo ma ko présenté, ndax waa ji dafa saraxu Kaliphone, Kaliphone dugal ma ci conversation bi. Kaa bi nag nii laa koy waxee, tey lay door a neex, ndax ma saala yaay ndeer. Yaa ngi dégg ñii la affaire bi demee. Man ba ma gisee Kaliphone woo ma appel vidéo, te man na Kaliphone dañu woonte appel vidéo. Ma ne waa Kaliphone Sall appel vidéo, mu ne ma waaw. Ma ni d'accord, naa jël. Kaliphone, defal sa demande bu dee li may wax du dëgg, s'il te plaît. Kaliphone, yow rek yaa yor audio yi, yow rek yaa yor audio yi, yaa ko mën a teg, ndax yow yaay Kali preuve. Yaa ngi dégg? Kaliphone ne ma Nabou, dama lay présenter diw, kii la diw. Ma ne ko ah. Mu ne ma kii la Malick Naar, kii mooy milliardaire bi, kii moo may ay fecckatu Wally Seck 6 iPhone 16. Ma ne ko ah. Mu ne ma waaw. Mu ne ma kii moom may 2 millions barki démb. Ma ne ko ah. Mu ne ma waaw. Mu ne ma Amérique la dëkk, dafa am xaalis, borom doole la, xamante la ak moom. Ma ne ko Kali, man Amérique jàng moo ma fa yóbbu. Mu ne ma chëtëtëtëtëtët, yow nag Nabou Dash lii moo la soof, sa dof gi nag lii la ñuy wax, yow jiw dangaa dof, yow kii am xaalis bëgg la, doo ko bëgg. Ma ne ko waa d'accord, am problème. Mu ñëw ne ma hello, what's up girl? Ma ne ko yeah, what's up, you good? Mu ne ma yeah, I'm good. Yow xam nga da nga nekk vraiment jigéen bu ma neex, koo xam ne da nga yàgg fight, te gis naa sa xeex, yow da ngay xeexa. Ma ne ko non, man xeex rek laay def. Mu ne ma da ngay xeex, man j'aime ça, I like that motherfucker, yeah, you know what I mean, you know what I'm saying, I like that, yo ma bëgg jigéen buy fight. Ma ne ko ah. Mu ne ma waaw. Ma ne ko man dama war a ñëw New York, mais sama kër tante laay nekk Brooklyn, le temps may xool ban état, parce que man je pense pas naa toog New York, mais damay ñëw comme sama tante mi ngi fa, il faut que mu dalal ko aussi, il faut que mu dalal ma, parce que man musuma toog États-Unis un mois. Yéen gis ngeen dama daan ñëw États-Unis toog fii une semaine, 15 jours ñibbi, mais c'est la première fois may toog lu yàgg. Donc xaw ma affaire yi nu muy demee exactement, parce que man Suisse laa nekkoon ak France, donc bokkul système. Il faut ma dem tamit sama kër tante. Dama ni waa ji ne ma ok, boo ñëwee dinaa la boole ñu la mën a utal appartement. Ma ne ah. Mu ne ma waaw. Ma ne ko d'accord. Mu woo ma, Kaliphone wane woon na fii ay capture d'écran ba mu woo ma, jotuma, ma envoyé ko message ne ko I miss your call, mooy maanaam dama raté sa appel. Kaliphone dama leen tappel Nabou Dash Malick Naar Kaliphone, ngeen gis am na benn message bu mu génnee woon bi ma ko naan I miss your call, mooy ci anglais dama raté sa appel. Mu woo ma, xale bi jantal toog ci oto bi, teg tatouage yi nii, teg ko ci kii bi, volant bi, di dawal di kii. Ma ne ah, yeye, Amérique am na gat. Nabou Dash ak Malick Naar biir États-Unis, loolu histoire da koy bind yow, loolu tubaab bi da koy tracé, loolu mooy cinquième guerre mondiale, loolu mooy réew mi dafay yëngu te bal du takk, fetel du jóg. Ama telling you, parce que dama dégg anglais, te man ak moom sunu couple war na mën a neex, parce que nag neexut a baña. Dama ni naar bi loo ko wax, nangul ko boteem, nangul ko taaram, nangul ko baatreem, nangul ko gaaw loxoom. Yaa ngi dégg? Ki lay jantal ni nga koy wax tëddee, loo ko mere mere ak lu mu dof dof yëpp, jantal na. Yaa ngi dégg? Waa ji woo ma, fekk maa ngi woon Sénégal, ma sol sama nuisette bu rafet. Bu dee sax mi ngi si laay bi, bu ko neexee mën na yéeg.
Kii nee na Nabou mi, est-ce que ça va? Mais lu tax est-ce que ça va? Mais du ma nu ma raconté li am ba Kaliphone Sall ne woon yow da nga doon doxaan Nabou Dash, Nabou Dash nanguwul. Foo leen nekkoon? Mais il est temps ma wax, damay setal sama der. Je suis désolée. Kaliphone Sall woo woon na ma ci problème mu Malick Naar, man mii maa recul, waaye jamono ji daa reculul, damay wax rien que la vérité. Dama ni dañuy wax mu neex, ku bëgg a dégg dégg, ku bul dégg va-t'en. Ok, lii laa wax. Te ku wedd nag ma teg ay audio, ku wedd ma teg audio, teg ay capture, te am naa ay seede. Kaliphone Sall ci ndum doy na ma seede, ndax xam ngeen Kaliphone, ma wax leen Kaliphone, Kaliphone de képp ku ko woo mu enregistré la. Nuisette bu xonk, waa ji woo ma def appel vidéo, man damaa daw loolu, ma def sama nuisette bu toog, mu woo ma, ma def ma cliqué, fekk maa ngi defoon samay rasta. Mu ne ma: "You beautiful." Même da nga rafet. Ma ne ko: "Merci." Mu ne ma: "Yeah, I like that." Ma ne ko: "Merci." Di waxtaan tuuti tuuti noonu, après ma coupé, ma coupé, ma tëdd, déggaatuma ko ba ma ñëwee États-Unis. Ma envoyé ko message, ma ne ko: "Hello bro, maa ngi États-Unis." Mu ne ma: "Si si, gis naa la." Boobu temps mi ngi am coow ak jabar ji, yaa ngi dégg. Mu woo ma, mu ne ma: "Dama la bëgg invité restaurant, nga ñëw ñu ma invité de restaurant. Restaurant bi ma lay yóbbu foofu, africain yi duñ fa dem, noir du fa dem." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "D'accord, danga may may comme maa ngi door a ñëw, xam nga ma kii tuuti doit fekk maa ngi xawoon feebar ak changement." Ma ne ko: "May ma tuuti." Dafa seddoon nag période boobu. "May ma tuuti nag ba ma toog ba ma defar, xam nga seddaay bi, aw ma ay yëre sedd, ay kii ma lijjanti daal, s'il te plaît. Su ma gënee toog après ñu gisee." Mu mer, mu woo Kaliphone ne ko: "Man damay woo Nabou, Nabou di ma jaay neex, te man maa ko gën a neex, maa ko gën a nekk star." Waa ji mer, mer ne non. Kaliphone woo ma ne ma, Kaliphone ne ma: "Yow, lan mooy sa problème?" Ma ne ko: "Sa problème ci lan?" Mu ne: "Malick Naar bëgg la, doo ko bëgg." Ma ne ko: "Sama yaay moo ma ne du ma bëgg Malick Naar." Kaliphone ne ma: "Yow wér nga?" Ma ne ko: "Sama yaay laa ko wax, sama yaay ne ma bu dugg si Malick Naar mii. Lu leer laa la wax, sama yaay nee na bu mu dugg ci Malick Naar dina fi xaru, te man sama yaay laa am, te dëgg fa Yàlla sama yaay nee na bu mu dugg si Malick Naar." Kaliphone ne ma: "Yow loolu nga may wax, doo dugg si Malick Naar, te Malick Naar nekk sama xarit, c'est rien, c'est juste que ngeen nekk ay xarit." Ma ne ko: "Kaliphone, nekkuma xarit ak moom." Mu ne ma: "Yow nag boo dëggate sama téléphone di nga xam ne lépp dëgg la." Ma ne ko: "Kaliphone, bul wax loolu." Mu ne ma: "Non, non, non, yow kii mën na la jàppale si lu bëri, yaa ngi États-Unis, sama sœur nga, y a rien, juste ngeen def connaissance." Ma ne ko: "Kaliphone, defuma connaissance, sama yaay nee na bu ma def connaissance." Nii da wax ji demee. Kaliphone na xaw ma ci mere parce que sama frère la, te ndeysaan daf ma yéene tellement, lu mu gis lu baax daf may yéene, dafa ma yéene jàmm, te dafa bëgg Malick Naar aussi. Parce que Kaliphone kenn taxul, man xuloo naa fi ak ñëpp, mais Kaliphone musul xuloo ak man. Franchement, ma damaa choqué. Kaliphone daf ma bloqué, moo ko vocal ma, vocal baa ngi sama téléphone, ne ma: "Yow bés boo gisatee sama appel si sa téléphone nga xam ni boo ñëppa ndeyam gisatee sama appel si sa téléphone nga xam ne lépp dëgg la." Foofu lañ mujjee xuloo, maa mu ngi toog 2 mois duñu waxante parce que nanguwuma invitation restaurant wu Malick Naar. Lii de la ma toog wax ko sama tante bi. Sama tante bi ne ma: "Kaliphone sa frère la, bu leen dara jaxase, woo ko, paas ma ko." Ma woo Kaliphone, jox ko sama tante bi. Kaliphone ne ma: "Sa tante bi rafet na di." Ma ne ko: "Car macha Allah." Mu ne ma: "Macha Allah." Ñuy waxtaan noonu, ma ne ko: "Léegi dinaa juboo ak Malick Naar ndax yow, nangu restaurant bi ndax yow." Kaliphone ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Waaw." Ma woo Malick Naar. Xam nga rek man Kaliphone daf, Kaliphone moom Kaliphone man daf may contrôler, loolu moom moo metti. May laaj Sénégalais yi ngir Yàlla, est-ce que doo leen ma doo leen wax Kaliphone mu may ma sama liberté? Non, eh non, non, Kali n'a rien fait. Bu leen fi indi ay Kali doo. Malick Naar am na xaalis, xanaa daa bañ a fay or yi, daa bañ a fay. Malick Naar daa bañ a dem, mais am na xaalis, maa leen ko wax. Il a de l'argent, daa bañ a fay, buggul fay or yi. Moo xam nag lu tax buggul fay, waaye xam nga yor na moom, xam naa coffre-fort la génnee ak ay jamaa. Ma ne ko jaama diamond, ma ne ko diamond, gis ngeen diamond muy tatouage li, xam nga ban année la? Ma ne ko diamond, ma ne ko li may wër diamond. Ma ne ko Malick Naar nag nopp entre nous nopp la jot na de yii. Mais soo leen gisee li tax nobantewuma ak moom, c'est parce que franchement Ay waay, TikTok bi yëngu na. Hee, kuy nàmpal tegal sa doom feralal, kuy nàmpal tegal sa doom feralal, kuy nàmpal tegal sa doom feralal, kuy nàmpal tegal sa doom feralal. Naa boo ngi ñëw, naa boo ngi ñëw, naa boo ngi ñëw dal seen kaw. Bref, lu tax nëbbuma ko? Bon, c'est parce que honnêtement, pour dire vrai, boobu je suis en relation, donc je suis en relation avec quelqu'un. Sama jëkkër jamono ji, c'est vrai que yorul xaalisu Malick Naar, mais quand même on s'est marié pour le meilleur et pour le pire. Malheureusement nag, bu dul woon aw ma jëkkër, te Kaliphone Sall xam na sama jëkkër, xaritam la, xaritu benn bakkanu xarit Kaliphone Sall la. Donc Kaliphone tey moo tax ma xam ko, ok. Te teraanga bu ma mën a am nag tamit, dama si toujours di remercier Kaliphone, parce que ku gërëmul nit doo gërëm doomu, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Kaliphone moo tax ma xam sama jëkkër, moom ko présenté. Et puis tey teraanga bu ma mën a defal, franchement dama koy delloo ñu ko Kaliphone. Ba tax ne nee naa ko bu ma amee doom, doom bu góor, yow laa koy tuddee, Kaliphone Sall laa koy tuddee, parce que yow yaa def lépp. Franchement, bu ma amee problème ak moom, yow yaa may jubóole ak moom. Xam naa ne mbaaya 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 namp na kaa bi, mbaaya xam na kaa bi, mbaaya xam na, mbaaya doo yëg siif, mbaaya xam na kaa bi. Keroog live Kaliphone ba ma fa, yéen a ngi fàtte ba ma yéegee live Kaliphone, benn instant mu wàccee ma parce que dama doon ruube, mu wàccee ma, ñuy xuloo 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 bu métti ci suuf. Mu yónnee ma ay audio, audio yoo xam ne ma doon xuloo ak sama jëkkër. Yaa ngi dégg ba ay affaire yu garaaw nekk ci, ay dossier bu luur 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 nekk ci. Kaliphone ne ma da ngay dof doflu, damay ñàpp ndayam audio yi si internet bi, nga xam ne lépp man kenn du ma yab. Yaa ngi dégg boobu maa ngi naan Kaliphone: "Yu tax nga wàccee ma si live bi? Yow mënoo bàyyi su may wax nga may wàccee. Man doo ma bàyyi ma wax lu ma neex, man lu ma am envie wax laay wax, je m'en fous de tes fans." Kaliphone ne ma: "Yow yaa ngi sangu, au lieu nga fay sa micro, nga nekk foofu ndox bi di kii, nga nekk foofu di bàyyi man ru juba." Dafa meroon nag, xam naa. Man ma bàyyi sa ruuba yi, nabu nekkal nit daa man tooñ torop. Yow fii ñii kii ngay sangu, doo fay sa micro. Ma ne ko man maa ngi woon ci douche bi, comme iPhone laa yor ak ndox bi, mënu ma woon couper micro bi. Kaliphone gëmul ne dama doon dëgg la, dafa dama doon ruube. Mu wàccee ma, may jël, mu ne ma du ma la jël, du ma la jël. Si laa ko vocal, ma ne ko: "Yow, va te faire foutre." Ma ko: "Yow dimbali ma, boo wàccee sa live ne man am naa live Kaliphone." Waaye daf maa yónnee benn audio rek, maa cliqué audio bi, dégg xuloo bi ma doon xuloog sama jëkkër. Maa ne laa ilaha illallah. Ma ne ko: "Yow xoolal Kaliphone, xam nga lan la, génneel audio yi, génnee ko, génneel audio yi." Xaaral ma teg audio yi, ma teg audio bi, sama garaawul. Ma ne ko: "Kaliphone, ne génneel audio bi, man nga bëgg a yàq, yàq ma Kaliphone, yàq ma." Xoolal, fekk na Kaliphone nampal na kaa bi mbaaya boobu, mbaaya ay mbaaya ay mbaaya mbaaya ma suturaal. Mbaaya nag tey tànk Kaliphone rek, xam nga mbaaya ndeysaan du gis lu ñaaw. Mbaaya di mocc Kaliphone, mbaaya di mocc, parce que Kaliphone tàngoon na tàng boo xam ne tuuti mu tegoon audio yi. Kaliphone daa di mbaaya daa di mocc Kaliphone, mbaaya mocc Kaliphone. Mbaaya naan ko: "Ay yow na bu sa jigéen la, audio yi bu génnee, milliardaire bi ñu affiché ko, multimilliardaire bi ñu affiché ko, ñu affiché Nabou, affiché ko, këram tas. Suturaalal Nabou." Nabou jamono ji dafa nekk te dama am problème sama jëkkër, parce que coowu Cheikh Yérim Seck bi tax na ba sama jëkkër tamit temps yi neexoowuñu, parce que moom pour moom maa ngi li ñuy wax dëggal, damaa sëy Cheikh Yérim Seck te damaa wax ba sonn, nangul maa gëm. Sonn naa, wax naa ba sonn, sénégalais yee may sosal, xaw ma Cheikh Yérim Seck, sëyuma ak moom. Problème la mun entre moom ak jabaram, ma jàppale leen cundum. Man nag dëgg fa Yàlla mënumaa nekk ci sëy di nekk si leneen, waaye go gëmuma. Wax naa ba sonn, Kaliphone sax woo na ko, faalewu ko. Man kay sama fi ne damaa sonn, damaa joomi. Yaa ngi dégg, ma xam ne Kaliphone bu génnewee audio yi, sama sutura xaawee ko, réew mi xamal ma te sama baat la, kenn sosalu ma ko. Boobu man maa nekk di wax audio ak Kaliphone, naan ko sama jëkkër diw su ma nangamtaanee ndeyam kii nga xam ne di ko waxal ay bal secret. Xam nga jigéen da ngay am secret, man moom aw ma sutura. Ma dem yàq sama jëkkër ci Kaliphone, yëg ko lu mel ni xeme. Tey Kaliphone bu tegoon audio boobu du ma yàqu. Waa team topp kaa fajar récupéré ko, ñoom KTM récupéré kaa bi, waa Mamana Allemagne récupéré kaa bi, Mamana Burkina Faso récupéré kaa bi. Ma ne ko: "Kaliphone, man ak yow Yàllaa ñu boole. Moitié jirim laa, sam papa gaañu na, bul ma def lu ñaaw." Kaliphone dama da ngay régler nag.
Bul waxte ak man naan ma ay baata féer futu, duma sa morom. Ma ne ko baal ma, maa tooñ, maa jéggalu, ndax tallu ma ku ma def ni ka nga defoon. Xam nga defoon nañ ko fi benn xale bu jigéen génne ay fi muy naanee bière. Dëgg fa Yàlla, man naanu ma bière, tuxuma, mais audio yi moom moo gën a garaaw naan bière ak tux. Yee, damaa yekk sama jëkkër loo xam ne di ko waxal lu ñaaw, naan ko kii nga xam ne nii nii, di ko waxal ay bal. Ay maa mën yàq der. Yaa ngi dégg Mbaaye daal nekk si tànk Kaliphone ba Kaliphone bàyyi kaa bi. Kon damay kontaan toujours si Mbaaye, parce que Mbaaye nag lu ko nit waxal, franchement nitu sutura la. Mbaaye bëggul lu ñaaw, bëgg ko gis, bëgg ko dégg. Bu nekkoon keneen danaan ko ñappal ndayam audio yi si biti, te audio yi bu génnoon, barki Yàlla duma jarati dara. Ay man sutura Yàlla bi, audio yi bu génnoon fu ma jëm? Ay audio yi fu génnoon fu ma jëm? Ay audio yi bu génnoon fu ma jëm? Ay lu may wax sénégalais, lu may wax waa koñ ba, lu may wax waa koñ ba. Dinaa ñëw ci Malick Naar. Lii maanaam parenthèse la rek, kaa yi dafa bëri, mais bii dama leen koy ñamare, après dinaa si gën a ñëwaat ci audio yooyu. Kaliphone yónnee ma audio boo xam ne ak benn footballeur international, équipe du Sénégal, footballeur bi mi ngi joué international, ñëpp a ko xam. Kooku sama xaritu jëkkër la. Kooku laa doon waxtaanal ak Kaliphone, nekk appel à trois, may jëw di ko yekk lu mel ni xeme, naan ko damay def lii. Kaliphone naa ma déet. Ah, Yàlla baax na, naa noppi balaa Sénégal yi dañoo mën a comprendre, balaa ngeen comprendre fii yàq sama der, tas sama sëy. Ah, ma noppi, ñëwaat ci kaa Malick Naar bi. Waaye daal Malick Naar noonu lañu yàqoo maak moom daal. Invité ma restaurant, dew ma, mu xas ma, saaga ma, ne ma bullshit. De loolu métti na. Malick Naar war nga maa woo jéggalu ma de, man ngay wax bullshit. Malick Naar ne ma bullshit, maa def fëkk xale yi gën a moo lay doxaan. Ma ne ko ah, yaa ngi mer de. Pourtant boo defoon nànk, boo defoon nànk, mënoon nañ nekk xarit. Defoon nànk, mais xam nga boobu temps aussi jabar ji dem na vraiment, xam naa solitude bi jàpp ko vraiment. Mais bien avant jàpp, man boobu maa ngi Sénégal ba may xamante ak moom. Donc vraiment aussi mu nekk leçon boo xam ne il faut que jigéen ñi aussi bàyyi si xel, parce que li tax nanguwuma woon sama relation ak Malick Naar, benn, à part que dama am ku ma nekkal, ok, mais mënoon naa ko mbaraan, parce que fii lañ ko fekk. Ah, ñii am jëkkër am far bëri na, mais comme man aussi dama am principe, dama am moral, du ma genre buy def loolu. Mais dëgg fa Yàlla, bu ma nekkoon jigéen buy defante, dinaa nangu Malick Naar takk ma, parce que ku taxaw bëgg la takk, yow teraangaam nga ne non. Vraiment bu doon beneen jigéen laa, dinaa nangu nekk ak man. Xam naa ko, Wally Seck xam na ko, man xam naa ko. Matar Diop suba teel mooy taawam, moom nee na sama papa bi nee na Matar mooy taawam, man maay caatam. Maag Matar Diop suba teel noo bokk papa, mystiquement, bâtiment. Man ma boole ko, maa garaaw nag, ma woo sam papa wax ko. Sam papa ne ma ah, ma ne ko waaw. Ma ne ma Malick Naar, ma ne ko waaw. Ma jox ko numéro Malick Naar. Malick Naar woo ko, expliqué ko problème Amina bi, ne ko daa am korte, dañ koo sànni korte jabar ji. Ñu mu ne dafa dañoo sànni jabar ji korte. Man ma bëgg def lu baax, xam man damaa baax, ma boole leen, parce que xam naa ni kuñ fi sànni korte nga dem fa. Barki Seydina Muhammad, dama leen wax, kuñ fi sànni korte nga dem fa, kuñ fi dofloo nga dem fa. Billaahi wallaahi, soxlawuma ci Sénégalais un franc, mais barki Seydina Muhammad, ku am mbokk bu wéradi jamono ji, wala nga am kuñ sànni korte, contacté ma nga xool. Boo fa demee, bu sa soxla yu fajuwul, wóor na Yàlla, taalal live ne ma Nabou Dash xaj nga, taf ma ne ma xaj nga. Billaahi wallaahi, ku fa am problème, maanaam pas ay problème yu ndaw de, maanaam sa jëkkër joxu la bopp, déglu leen ma bu baax a baax. Am na ay kilifa yoo xam ne wax seen tur. Am na benn jabaru kilifa, maag moom ñoo amandoo woon, ñoo ëmbandoo woon hôpital. Doomam jigéen mu amoon doom, doom bi dellu. Jëkkëram kilifa la, ëpp na, moo ëpp xaalis Sénégal sax mën naa wax. Dama ko boole ak kooku. Fii may wax yéen ni mi ngi nàmpal doomam. Paa bi Njaasaan la dëkk, mais barki Seydina Muhammad, yéen d'accord ngeen di man duma wax, duma fenal waa Njaasaan. Bañ na ko man ba sama tur dëgg-dëgg, samay carte d'identité, damaa changé sama tur, tuddee sama bopp Seynabou Kunta, pour nit ñi comprendre fi may waxee.
Te dootuma Seynabou Kébé de. À partir d'aujourd'hui, je m'appelle Seynabou Kounta. Léegi nag ñu ngi signalé sama live bi, s'il vous plaît, foog ngeen tapoter ko nag. Kon du ma joxe numéro téléphone bi, ku tapoté wu du ma leen jox adresse, du ma leen jox numéro, parce que ñu may signalé. Yaa ngi dégg, Seynabou Kounta. Sama papa dëkk Njaasaan daf ma ni yow sama doom nga, sa ndey daf ma laa dénk, sa baay dénk ma la. Sénégal gii gisuma ku lay laal, Sénégal gii gisuma ku lay raw ca kaw ca kanam. Xam nga ne ku Mactar Diop suba teel nekk sa taaw doo ku ndaw. Ah, tubaarikàlla, may leen ma loolu, ma boole ko ak Malick Naar. Après ma joxe numéro bi. En tout cas daal, ku am ku dof seen kër, bu dee sa jëkkër dafa dof wala nga am ku dof seen kër, woo ma, ma jox la sama numéro papa Kunta, nga dem ba Njaasaan. Rendez-vous la nag, mais boo jaaree si man dama ko yow papa kii sama xarit la, yow jël ko jàppale ma. Te boo leen jaaree si man doo leen fay ay millions, mais ku dof dof lu dem fa dina la facturer 5 millions, 10 millions, 30 millions, nga jommi. Mais boo jaaree ci man dama koy woo papa yow kii sama xarit la, jàppale ko, dafa sonn, xam nga ni papa ak doomam te daf maa bëgg. Ay dama ni la mu saf kaka ma caka xam booy bi moo yëngal meer bi dem sëy ak booy bi. Sëy mooy farata. Man nag maa nekkul ci seen yi ñàkk fayda yii. Njaaloo moo toj dëkk bi, ndax ab kilifa moo bàyyi ñaari jabaram dem Sweet Beauté di fa dàmpalu ji, gars yi jàpp ko, mu ne dañ kaa sosal. Man nag bugguma ko ma jàpp. Man duma dem hôtel sénégalais gis ma ak Malick Naar mais génn hôtel, même bu dee defuñu dara sax, di nga dégg ay doomam taxaw ne moo def nañ fa une semaine, Malick Naar tëddee na ko si hôtel bi une semaine, maa leen gis ngeen yàq sama der à vie. Duma ko def. Man maa dul njaaloo, parce que njaaloo da lay tëj, njaaloo da lay tëj. Man moom bëri sëy neexuma, mais su ma xalaatee ni damay tëddante ak yow di la jox sama yaram vraiment si cadeau nii, damay préférer sénégalais di ma konteel. Man compte bi sax mettiwu ma, mais au moins sama bopp bu ma tëddee guddi xam naa ni kii may fanaanal nii daf ma respecté, parce que respecté ma mooy dem gis sama papa, gis sama yaay, yaa ngi dégg, joxe fa sa càng. Man sama càng cherul, parce que sëy naa sëyaat. Sama càng 45 000 la, 50 000. Man càng rek soo ma ko joxee ma sëyal la, parce que je suis une femme qui a des diplômes, qui a une capacité, et je n'ai pas besoin de ton argent. Je ne dis pas que j'aime pas les cadeaux, j'aime pas les privilèges dans la relation, mais sa xaalis taxuma jóg dès lors que maa ngi jéem di amal sama bopp. Donc focus suma si li nga am, parce que am naa xel, am naa doole te maa ngi développé. Léegi nag problème mu sénégalais yi mooy tey ñëpp comprendre seen système. Sénégalaise mën na am ay far di coucher ak ñoom matin, midi, soir, mais mënul assumer am divorce. Te Yàlla ne ci Alxuraan sëy moo gën njaaloo. Sëy respecté sa bopp la, sëy fula la, fulaal sa bopp la, fulaal say doom la, fulaal sa yaay la, fulaal sa papa la. Man duma nekk doomu jàmbur am ñaari doom, samay doom nekk samay nawle, Malick ak Ahmadou nekk samay nawle, ma nekk ak sama copain di ko jox sama yaram bi mu ciy nekk di ci daanu, di ci daanu, di ci daanu, di ci daanu, heure bu ñëwee daanu dem. Samay doom bu ma gestoo xool leen, ban regard laa leen di xoolee? Ñoom lan lañ may xool? Dañ naan suñu yaay mi ab cagal. Bañu ma ñi ma koy waxal ci mbedd bi, mais bugguma teg, bugguma def loo xam nit dina si teg seeni bët. Bañu ma waxu mbedd, mais li may bañ mooy preuve à l'appui. Man preuve à l'appui laa mënul comprendre. Man bu ma nit bëggee rey rek ci internet bi rek, ngir Yàlla génneel ma preuve à l'appui. Man soo leen ma génnee preuve à l'appui, wallaahi buy génn may xaru, ñëpp noppalu. Man preuve à l'appui, sama rab yi li muy gën a bañ mooy preuve à l'appui. Nabou day njaaloo, vidéo yaa ngi nii, hôtel bii la génn, auberge bii la génn, mi ngi nii di génn, xool leen ko. Yii damay xaru, mënuma ko supporter. Léegi nag siga mère yi ñooy flirter ak ay xale yu ndaw, mère yi seen yaram mi jug ba mu jaral leen dem sëy ak seeni moroomu doom, faalewuñ ci société, faalewuñ ci imam, mère yi xooluñ ci dara. Léegi man ma am 31 ans, nekk jigéen joo xam ne macha Allah, sama wéeni ni mu rëyee nii, noonu laa sexué, noonu laa xiifee. Ma nekk ak sama copain, mu leer mi ni kii Mag moom bu ñu wéetee si néeg mën naa perte équilibre, mën naa vraiment kii bu ñu wéetee si néeg mën naa tarxiis, parce que da ngay xam sa bopp. Man damaa bëgg góor tellement que bu ma la xoolee rek damay commencer sama esprit bi naaw na. Man bu ma la xoolee rek, man góor moom bu ma la nee jàkk rek sama xel mi commencé na dem, maa ngi commencé imaginer ay chocolat, ay huile de massage, ay raayante, ay fóonante. Xam ngeen man damaa sexy. Léegi nag yow man rien que ma xool la damay imaginer ay raayante, ay fóonante, ay bokkatu. Te man damaa bëgg bokkatu si mbàjj ak ma man 1 2 3 ma dugg si mbàjj. Man bu tàngee ma dugg si mbàjj, bu seddee damay dugg si mbàjj. Man maa bëgg mbàjj, maa bëgg di comme mbàjj bi sama mbàjj bi. Man 1 2 3 ma dugg si mbàjj. Man maa bëgg mbàjj, bëgg sàngu, maa bëgg sàngu. Man naturel damaa bëgg sàngu. Léegi yow ku bëgg sàngu, bëgg mbàjj, nga nekk ak góor mu leen ne yow ku góor kii boo leen wéetee mën ngaa def musiba. Léegi même bu dee da ngaa njaaloo ak moom sax mën nga faa ëmb. Léegi bu ëmbee na ngay def? Da nga yàq biir bi. Xoolal ñaari ñaari daan nga njaaloo, nit mën na see bett yàq fa sa der, wa ilaa nga ëmb. Léegi boo ëmbee nooy def? Non mes amours, bu man bu ma boo njaaloo yi ba ëmb nooy def? Nooy def? Non attends, ngay njaaloo fii ban jigéen mooy nekk ak jëkkëram ak copain wam di préservatif? Yéen ñi mën a duul fii, ku fi sol préservatif nga ne ko simil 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 si daf may gaañ. Non mais je dis la vérité, ici y a pas d'enfant, on se dit la vérité, on se dit la vérité. Fii TikTok bi xale new fii, ay magam jëmm ñoo fi nekk et on parle en respect et en protocole. Donc vous voulez que moi je prenne des risques, que je couche avec des gars comme ça, un, sans me préserver, deux, illégalement, trois, avec risque de grossesse. Léegi ma ëmb, Sénégalais ne Nabou Dash ëmb na waaye amoo jëkkër, ñu ne ma da doon njaaloo. Ngeen ni sama doom bi ngeen na naan doomam bi kim njaaloo nii, doom ji amul baay, amul baay de. Sama doom di jàngi école, ñu naan ko sa ndey de amoo baay de, sa ndey da doon njaalo, jàpp ñu jàpp ko ak Malick Naar hôtel Amérique, xamoo ko woon, ñoo la koy wax. Man mën ngeen ma traumatiser, mais samay doom kenn du leen traumatiser, parce que ku ci nekk si ñoom ñaar, ku ci nekk am nga baay, ñoom ñaar ñëpp si baay am nañ baay te ci sëy lañ juddu. Loolu sama marque de fabrique la. Léegi nag pour bonheuru sénégalais yi, man maa dul may sénégalais yi luñ ma xasee, duma ko mës a def. Te gis ngeen nag, ma wax leen benn affaire bu am importance. Gis nga Yàlla dafa sàkk jigéen, jël li gën a am importance ci jigéen def ko ci digg tànk yi. Fii sa wërsëg, fii sa wërsëg si la nekk, sa teraanga si la nekk, sa wér si la nekk, sa chance si la nekk, sa lépp si la nekk. Des fois góor day bëgg tëdd ak yow, déglu leen ma bu baax a baax a baax a baax a baax. Pour lan? Des fois ngay dem toog ci sëriñ, sëriñ bi ne la yow de femme bi, yow ne la ku jigéen nga, yow de ku am wërsëg nga, waaye say yaakaar dafay tas. Ku am wërsëg nga, waaye da nga am lu lay yàqal daal, sa xaalis du toog ci sa loxo. Nga loolu yëpp soo ko xoolee dëgg dëgg dëgg, mooy genre jigéen ñoo xam ne dañuy sëy tout le temps. Fii trésor la. Am na góor yoo xam ne bu ñuy sëy ak yow faaw nga am wërsëg, faaw nga am biddéew. Am na góor yoo xam ne gis nga, am na jigéen yoo xam ne boo leen takkee, góor ñi yéen laay waxal, y a des femmes yoo xam ne boo leen takkee da ngay umu. Yow mosoo gis kuñ takk mu dem prison. Da ngay takk tey xale bu jigéen, suba mu tëj la kaso. Jigu la, jigu la. Des fois nga nekk directeur de société, nga am carrière bu baax, nga dem takk benn xale bu jigéen, nga xëy ñàkk lépp, perte lépp, parce que jigu la. Góor ñëpp balaa ñuy sëy ak yéen dañuy dem listaxaar seeni tur. Des fois nga dégg jigéen mu ne la man dama doon nekk xale bu góor, ñu def nañ 5 ans de relation, mais daf maa trompé, daf maa trompé, dafa dem ba si fin bi dem takk keneen. Léegi nag xamul tax mu dem takk keneen, du question bëggul la de, bëgg na la, mais dañ ko wax ni que amoo wërsëg, dañ ko wax ni que amoo chance, que dangaa ay gaaf. Am na jigéen ñu ay gaaf, boo sëyee ak ñoom sa lépp day yàqu, doo liggéey ba am, Doo wër ba am. Maanaam yow da ngay mel ni sa àdduna bi yëpp moo yàqu, parce que dañoo ay gaaf, te ay gaafu jigéen fii la ne, fii la ne. Yàlla lim def da koo xam de. Bakkan na ngi nii, gémmiñ a ngi nii, bët, mais xoolal awra jigéen fu mu nekk ci biir, bu pare képp ko nag ak ñaari tànk. Yow nga ne pour 100 000 francs, pour 200 000, pour 500 000, góor boo gis da nga ko koy jox. Mais am na góor yu jënd wërsëg, am na góor yuy jënd wërsëg. Da ngay nekk une femme chanceuse, Yàlla may la teranga, ne la yow da nga nekk milliardaire. Xale bu góor bi dem listaxaar sa tur, ñu wax ko ko, mu dem ci sëriñ, ñu wax ko ko. Xoolal, 500 000 yi mu lay may, 1 million yi mu lay may, sa xaalis la, sa wërsëg la lay may. Bu pare day dem jënd, day jël sa chance yëpp dem yoonam, bàyyi la nag nga wayadi. Ñaata jigéen ñoo nekk fi ak góor, ngeen nekk ak moom, ku góor ki dem, sa lépp fay, nga fay, sa liggéey yàqu, nga am problème de santé, ngay feebar doo wér, parce que ku góor ki moo yóbbu sa teraanga, yóbbu sa lépp la yóbbu, te fii la koy jaarale. Mais nit mënul yàqal kenn tant que amul contact direct. Boo toogee ne ma toog nii ngay wax ci Nabou Dash fii ba suba, mënumaa yàqal. Cat nag mën na ma ci topp, mais mënuma yàqal. Mais lan moo lay yàqal mooy yow ku jigéen ki, góor bu ñëw nga ubbil ko sa yaram. Gis nga, contact boobu échange la, échange spirituel la, ñaari nit ñu bokk loolu. Maanaam sa énergie ak énergie waa ji dañuy mélangé wu. Léegi bu nekkee waa ji moom dafa nekk koo xam ne ay affaire de mystique da koo soxal, affaire de ay rituel, ay yooyu noonu, day récupérer sa énergie, récupérer sa pouvoir, récupérer sa chance, récupérer sa lépp, bala nga dem nga mel ni xottu butéel. Moo tax man du ma sëy ak n'importe qui, du ma tëddante ak ay góor. Du question que mënuma ko de, am naa fit bi, capable naa, mais du ma yàqal sama bopp, du ma yàqal sama bopp, du ma yàqal sama bopp ci côté boobu.